Ouvert lay doon, dinañ ci ànd ak moom faram fàcce ko ba mu gën a yaatu. Pape Tahirou Sarr, maa ngi lay nuyu di la ziar, di jéggalu ndax xam naa ne yaa ngi woon ci ay activités, on a dû dagg ko ngir mun a am jotaay bi. Bàyyi la nga nuyu ak ñuy bàyyi xel.
Papa Tahirou Sarr la.
Waaw, Papa Tahirou Sarr.
Waaw, papa mooy ku ñu tuddee maamam.
Ah, d'accord.
Voilà, donc maa ngi nuyu Sénégalais yi, di nuyu sama kii quoi, nu mu tuddati, sama xarit yi déjà si kër gi.
Waaw.
Muy Soxna Ngone, ñoom Nabou Koor.
Nabou Koor.
At consultant yi fi nekk, ñoom nu mu tuddati.
Ñoom Pape Moussa.
Ñoom Pape Moussa.
Ah, ñoom kilifa.
Ak ñoom kilifa yooyu quoi.
Exact.
Je pense que fii moom c'est une famille.
C'est vrai.
Et fierté la ma ñëw toogaat fi quoi.
Ñun aussi ah.
Yow tamit nga nekk sama xarit, nekk sama, voilà, sama gayen. Mais xam naa ñu waxtaanee Sénégal léegi, waxtaanee ci élection yi, waxtaanee dëgg.
Oui.
Parce que man moom dëgg rek laa amel Sénégalais yi, waaw. Man moom Gëm naa ne man maay l'un des rares kuy toog télé, jug fa dem, doo dem dañoo astaghfirullah di istixfaar.
Nga leen amel. Ndax li ngay wax yëpp dëgg.
Li may wax yëpp dëgg la, parce que du ma bàkkoo ma ko nag, mais parce que Yàlla moom ma saxal ci dëgg, may wax dëgg. Yàlla ma saxal dëgg, saxal ci dëgg, may wax dëgg. Loolu daal laa xam ne moom mi ngi noonu. Waaw.
Dinañ ci ñëw parce que dëgg boobu ngay wax dinañ ko soxla bu baax ci jotaay bi. Mais lu tax nga tàmbalee cité Apix sa campagne bi?
Bon, cité Apix, xam nga dafa polariser zone Tivaouane Peulh bi ak yooyu quoi. Te foofu noonu dafa am benn accaparement foncier de la part des étrangers. Donc pour man c'est symbolique ma dem ba foofu noonu téye fa li ma bëggoon wax, surtout sur le cadre du foncier sénégalais bi nga xam ne ñu ngi ko fay dilapider, di ko jaay ñoo xamante ne duñu ay sénégalais, ba nga xam ne da ngay sax dem ba Europe, ay nit yoo xam ne ay guinéens wala ay pas maliens di la jaay ay terrain Sénégal. Te loolu du yoon, dañ koy tere. Man dama gëm ne gan du tabax, dama gëm ne étranger am na fi place, mais étranger amu fi moomeel. Loolu lu ma gëm la, te lu may politique la, te lu may xeexe la, te lu ma gëm la. Xeexu ma ko nag pour man, mais Sénégal moo tax ma koy xeex, ak doomu Sénégalais yi ak seen génération yi ñëw moo tax. Mais cité Apix dem naa fa di remercier sama sœur moo fekk Fari Fall, moom nga xam ne mooy deuxième liste, deuxième si liste bi nationale bi. Une femme très brave, jigéen la boo xam ne ku Yàlla may la, ku Yàlla suturaal la, te xam naa ne su Yàlla demee defee ba ñu dem Assemblée nationale, incha Allah, dina amal njëriñ zone boobu yëpp, parce que yéene na zone boobu noonu, te turam ak jëmmam rafet na fa, sell na fa, set na fa, macha Allah. Nag mi ngi dimbali ñu bëri ci social, mi ngi jàppale quartier bi. Jëkkëram tamit Abdou Sonko tamit mi ngi jàppale quartier bi. Donc maanaam fierté la woon di leen remercier aussi ci plateau bi, ci accueil bi nag. J'ai été vraiment et merveilleusement surpris. Donc maa ngi ciy sant Yàlla ba alhamdulilah.
Alhamdulilah. Les nationalistes jël lu ñu moom. Dinañ ci ñëw ci pàcc boobu nga xamante ni yaa ngi koy wax, jël lu ñu moom waral ba ngeen taxaw ni da ngeen dem ci élection yi. Oui, lu tax ngeen choisir ni da ngeen demee nii jamono ji nga xamante ni yaa ngi gis coalition yi ay forte tête la ñuy dégg, dem nañ sax ba jàpp ni woy quatre pôles la, malgré que ni 41 listes la ñu am, mu mel ni xëy na dañu xaw a marginaliser, jàpp ni ñeneen ñi moom dina jafe lool ci pôle yi dégagé wu que ñu mën cee génn. Yow perception boobu da nga ko dàq, lu waral nga ni da ngay demal sa bopp jiite sa liste?
Dama ko dàq parce que xam nga man je suis un anticonformiste. Xam nga luy anticonformiste? Mooy lu ñëpp jàppee lu normal, man jàppee ma ko lu normal. État Sénégal daf ñu fen depuis plus de 60 ans, fen ci idéologie, parce que idéologie fii yëpp ay ingérence la. Maanaam mooy ñun nañu nekk benn nombre bu ndaw di sol veste, di sol costume, di làkk nasaraan. Ñu bokkoo dëkk bi, pàccoo dëkk bi, jël askan bi beddi leen, teg leen fële. Man loolu gëwuma ko. Soo gisee coalition yi am ni yëpp, lan moo tax? Maanaam boole ay doole pour mën a pàccoo encore réew mi. Man loolu dunduma ko, gëwuma ko. Amoon naa, xaaral, amoon naa choix wu dem ci coalition bu ma neex nag. Yàlla seeda na ne képp ku nekk tête de liste ci élection yi, woo nga ma, bëggoon nga ma sa wet, sëf kenn. Sëf, xaaral, sëf kenn, mais nañ ci ñëw incha Allah.
Ñëw, mais ñeneen ñëpp joñ la loo. mais Choisir.
Ñëpp woo nañ ma. Sëf kenn te woowu ma, mais woo na ma bien après.
Bien après. Ousmane Sonko la dañ ciy dugg, ah, duñ ci taxaw parce que ñu bëri jàpp nañu ni oui, dafa mel ni daal sa fierté nga tegul de côté. Moo tax wuy jiwoo ko, te pourtant démb ak barki démb xamoon nañ sa taxawaay ci doon ko défendre ci bi mu nekkee ci ay jafe-jafe. Am ñu bëri sax doon wax ni xëy na ku mel ni Tahirou Sarr, jege gi mu jege Ousmane Sonko ak ni mu koy défendre, mënoon na bokk ci nga xam te ne en tout cas jege ko ci entourage immédiat mi, comme ni ñu koy faral di waxee.
Ñu xëy tey ñu mel ni dañ la catalogué koo xam te ne tey opposant wu Ousmane Sonko la. Qu'est-ce qui s'est passé? Woo na la, woowu la, yaa ko wuy jiwul, dajewu leen ci bi muy waajal coalition bi di ko former ngi dem ci élection yi, déggoowu leen ci. Lan moo ci am? Parce que lu bari ñu ngi ko ciy wax.
Bon, lu ci am lenn la, je pense que Sénégalais yëpp xam nañ ne ku jox cër Ousmane Sonko la, ku ko respecté la, te loolu Yàlla seede nañ lu ma gëm la. Man, je suis l'un des rares défenseurs Ousmane Sonko boo xamante ne kenn mësul sulli audio ci moom, kenn mësul sulli jëw ci moom. Li ma doon teewale Ousmane Sonko démb, moom laa koy teewale ba tey, mais en assumant li nga xam ne mooy suñu différence ci politique. Benn te je pense que moom tamit ku ma delloo respect boobu la, ku ma delloo estime boobu la. Maintenant, lu tax Tahirou Sarr nekkul ci liste Pastef? Lu tax Tahirou Sarr bëggu ranger ci ginnaaw Pastef?
Oui.
Xam nga, pour nga ranger ci ginnaaw kenn, day fekk nga gisanteeg moom, day fekk nga dégganteeg moom. Ousmane Sonko, depuis ba ñu faloo ba léegi, defe naa 10 jours derrière, moins de 10 jours derrière laa koy soog a dégg.
10 jours derrière.
Laa koy soog a dégg ba ñu faloo février 2024 ba léegi. Kon ça veut dire que mënu moon bokk ci liste Pastef parce que consulté wu ñu ma pour ma bokk ci. Nit ñi nag ñi ngi wax ne dama bañ a dugg.
C'est ça.
Mais bañ a dugg day fekk ñu woo la nga ne dama bañ a dugg. Ku ñu woo mooy bañ a dugg. 10 jours derrière fekk na liste yi dugg na DGE. Kon ça veut dire que amuloon possibilité que Ousmane Sonko ne ma: Tahirou nag, ba nga bokk sama liste. Et man xam naa ne que c'est logique que mu bañ ma woo ci listam, parce que benn, bokkuma Pastef; ñaar, bokkuñu idéologie. Xam nga, Sénégal dañoo tàmm di bëgg analyser lu nit, di ko bëgg wax loolu lu mu waxul, wala di ko bëgg xalaatul lu mu xalaatul. Coow li bëri na. Faluñ ko, joxuñ ko poste, namewuñu ko. Même sax ñi ma doon jéem a iri ci seen coalition, ci argument boobu lañ tegu. Dañ jàpp ne dama am problème ak Ousmane Sonko, dama jote ak moom. Amuñu problème, jotewuñu. Ñàkk déggoo nag taxul sa moroom fàtte sa moroom.
Oui, nga ne y a 10 jours moo la woo.
Non.
Pour wax la la.
Waxtaan nañu pendant une dizaine de minutes, waxtaan nañ ci affaire coalition bi, waxtaan nañ ci yenn explication yu bëri. Ba ñu waroon gisee, mais jour bu ma wooyee, dama waroon voyager le soir. Ma waroon voyager le soir, ma ne ko xam naa nañ gisee après les élections. Mi ne ma noonu nañ gisee avant le début de la campagne. Après su ma ñëwee dinaa ko def signe. Mais Yàlla dogalul ñu gisee.
Yaa ko deful signe.
Non, du question ne maa ko deful signe, mais je pense que xat na, man tam xat na, parce que dafa nekk tête de liste, ma nekk tête de liste. Je pense que su ñu gisante man ak moom mën na nekk, mais ça sera après les élections, incha Allah, bu dee mi ngi koy bëgg ba léegi.
Lu tax nga bëgg a choisir mu doon après les élections, alors que mun mbébétam moo nekkoon bien avant? Lan la seen 10 minutes yooyu ngeen waxtaan da ngeen ci jubawut?
Non, xam nga, dafa am loo xam dafa am. Xam nga, soo toog ak sa nit, nga def ko sa kilifa, nga toog ci télé ne sama kilifa la ci politique, dama ko wax ci Ousmane Sonko. Te ba tey dama ko gëm, te moom xam na dama ko gëm. Nga toog plus de 6 à 7 mois déggoo ko, da nga war a hypothéquer sa avenir. Tontu ma, maanaam koo toog.
Déggoo ko mooy.
Non, attends, ma expliquer la. Est-ce que diggante bi ma toog ba ñu faloo ba léegi dégguma Ousmane Sonko, est-ce que dama war a hypothéquer sama avenir, dama war a tëj sama avenir, tëj ko, bloqué ko, bëgg wëy si ginnaaw?
Oui, boo nee dégguma ko mooy lan nga xaaroon ci moom?
Non, xaaruma dara ci moom. Xam nga man non, xam expliquer la.
Kon
Non, li tax ma wax loolu mooy ñi ne lu tax nekkuma ci ginnaaw, lu tax dugguma, lu tax rangé wu ma. Se ranger day fekk ñu ubbil la place pour nga ranger wu, mais suñ la ko ubbilul doo ranger wu. Man utuma poste, postulé.